Teewaay boo xamante ne si lépp mbégte la ci suñu wayjur, suñu xarit, suñu sëriñ, muy Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Khadim Hawa Ba, ci taxawaay bi nga xamante ne si jamono ju ci nekk miine nañ ko ci, muy taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell, buy taxawaayu jullit, waaye muy taxawaayu taalibe, rawatina nag koo xamante ne si dañ lay askanale ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, di la askanale ci kër Serigne Khadim Hawa Ba. Kon su defee loolu du bett kenn, waaye kenn du ne guleet, ndax dafay mel ne jaar na tànki wayjuram Serigne Khadim Hawa Ba, waaye jaar na tànki baayam, tànki maamam Serigne Bara. Ndax ku ne xam na ne waajuram Serigne Khadim Hawa Ba ci ndimbal rek lañ ko xamee woon ak di jàppale taalibe yi ngir jafe-jafe yi wàññeeku. Ndax jafe-jafe yi nga xamante ne si ay natt la ci Yàlla suñ jóge ci Yàlla suñ borom ñëw ci jullit yi, moom kenn mënta teggi lépp, waaye kenn ku ci nekk nag mën nga cee bay sa wàll ba mu ba fa sa kattan yam. Ndax wax nañ ne ëllëg yawmal xiyaamatul akbar, bu ñëpp taxawee, borom bi subhaanahu wa taala dana wax ci jaam yi léeg-léeg mu ne kenn: lu tax ba nga nekkee ci àdduna dimbali woo ma woon? Nga xamal ko ne ko yow yaa moom dimbali, yow yaa aji dimbalee ji. Mu ne déedéet, doo ma dimbali man, waaye dimbali gi mooy da nga koy jaarale ci sama jaami bopp yi. Kon loolu mooy ndimbal loo xamante ne si moom la Serigne Bassirou Mbacké Khadim Hawa Ba xam. Waaye nag delluwaat ci alquranul karim mi nga xamante ne si duñ demee dañ fay fekk borom bi subhanahu wa taala di ñu digal ne nañu dimbalante ci yiw, di dimbalante ci njëkk, di dimbalante ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci aw ay, te bañ a dimbalante ci ak noonoo, ak bañ a dimbalante lépp loo xamante ne si day tàqale ay jullit. Serigne bi nag defe ko ni nga xamante ne si noonu la ko daan defe ci at yi yëpp. Defin wi nag mooy danañu jox ñi nga xamante ne si ñooy jëfe ndigalul Serigne Touba Cheikhul Khadim te nekk ca daaray kaamil ji, ñu toll ci limum 28 yi nga xamante ne si seen liggéey du lenn lu dul jëfe ndigalu Cheikhul Khadim, muy nekk foofu ca daaray kaamil di jàng alquranul karim guddeeg bëccëg. Ñoom sëriñ bi sóoraale na leen bu baax a baax, ndax ñooñee nekk foofu ci ndigalul sëriñ bi xam nañu ne ñun ñii di taalibe yi ñoom ñoo leen war a nekkal ca la nga xamante ne si wuutu leen ci seeni kër. Looloo tax moom itam mu jël loxoom sóob ko ci foofu. Waaye ci ña nga xamante ne si itam ñoo yor liggéey ba, ñoom itamit dana ci am loo xamante ni sëñ bi tamit dana ko maslax ak ñoom. Waaye rabitatu bi nga xamante ni si ñoom ñoo séq daari alquranul karim yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Touba ak li ko wër, ñoom itamit sëriñ bi nam daan def ak ñoom rek dana ko def ak ñoom, mu yëkkati ay tonu ceeb yu takku jox leen ko, barkeeloo ko ci liggéey bii nga xamante ni si mooy liggéey bu alquranul karim bi. Te nee na ndax loolu moom la waroon, moo fa waroon a toog, waaye kon képp koo xam ne nekk nga ci alquran, kon loolu moom nga fa nekkal. Li nga xamante ni si mën na ko ci wërsëga mu néew mu bari, mu jël ko ñoom itam jox leen ko. Waaye ñi nga xamante ni itam ñooy waa Touba ca kanam, te ku ne miin leen ñoom it seenub liggéey fii ci Touba, nga xam ne ku ne xam na seen taxawaay ci Touba, ñoom itamit dina maslax ak ñoom, yëkkati lu am solo def, ndax ñoom itam ku ne gis na social yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy def ci weeru koor bu duggee, rawatina nag ci sancaani ak fépp foo xamante ni si fu jege Touba la. Moom itam dana masla ak ñoom, jox leen ci lii nga xamante ni si mooy barkeelu wi. Waaye tamit fàttewut daare alquran yi nga xamante ni si ñoo nekk fii, ndax olof dafay wax ne bay ci sa wewu tànk, te ku ñu askanale ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, bu ñu nee Guy Mbind rek, kon day xel yi yëpp day daal dem ci Guy Mbind. Moo tax daare alquran yi nga xamante ni si ñoom ñi ngi ci Guy Mbind, jamono bu ci nekk da koy jaarale ci Serigne Khadim Diop, mu jaarale ko Serigne Djili Diop mi nga xamante ni si imam la, ñu xam leen ci alquran. Ñoom itamit Serigne bi bàyyi na leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit ñi nga xamante ni si ay dëkkandoo lañ dëkk fii ci Guy Mbind te nekk ay taalibe, ñii nekk ay jeganaale, ñii nekk ay mbokkit, ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk Serigne bi bàyyi na leen ci xel bu baax a baax a baax, ndax xam na ne li olof di wax xalanku dajut fépp, waaye daal dana ci def kéemtalaay kattanam ba ñi nga xamante ne si tudd nañ leen, ku ko dégg da nga xam ne ñii ku leen jox da nga xam ne yéeyoo nañ leen jox. Ndax ku nekk ci daaray alquran nga xam ne mënta dem ci marché ba di wax ne yokkal ma jaay la, mënta dem di tailleur wala mënta def lenn, lam man rek mooy nekk ci alquran. Te borom bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu képp koo xam nekk nga ci alquran, borom bi moo lay téyel sa mbiri bopp. Kon nag képp koo xamante ne jàpp nga ca loola, yonente bi ngay liggéeyal, Yàlla ngay liggéey, waaye alquran ngay liggéeyal. Kon ba tax na mu doxalee nii nga xamante ne si daal noonu na ko doxale. Kon nag ñi ngi ko ci ñaanal mu dajee ci ngërëmal Yàlla, waaye mu dajee ngërëmal Cheikhul Khadim. Waaye nag lépp li nga xamante ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala diggee na ko ci jëf ju baax, rawati nag ci weer wi ñu nekk di shahru Ramadan, ndax ku ne xam na ne jëf ju baax moom am na solo ci jamono bu ci nekk. Waaye rek la benn kilifa waxoon ci njaboot Cheikhul Khadim ne jëf ju baax baaxee na fu ne, waaye ci Touba la gën a sakkane. Waaye jëf ju baax it baaxee na fu ne, waaye nag fii ci weeru koor yi tamit ndimbal moom baaxee na fu ne, waaye fii la gën a sakkane.
Am na loo xam ne mënaluñ ko suñ bopp. Kon nag bu Yàlla dogalee mu xam loola ba noppi féete ñu ca moom itam, mënuñ lu di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te aar ko te dimbali ko te dëgëral ko. Ni ko sëriñ bi waxee it nag, borom daara yi nga xam ne ñoo féete ci Guy Mbind, sëriñ bi li muy def Yàlla la koy defal ak sëriñ bi, waaye itam bàyyiwu ci kenn. Waaye nag dafa xam ne ñi nga xam ne ñoo féete ci Guy Mbind nag di liggéeyal maamam Sëriñ Bara, di liggéey Sëriñ Touba ci dëkk bi, ñooñu it seenub cër mënta ñàkk ñëw. Moo tax kon fu mën a nekk rek loola dana agsi ci ñoom. Kon sëriñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax ñoom itam liggéey boobu ñu nekk di ci liggéey alxuraan, ñu xam ne lañ nekk liggéey bi Yàlla la te Yàlla yor seeni mbir. Lii muy def Yàlla la koy defal ak Sëriñ Touba, waaye itam day loo xam ne ñoom lañ nekk a tax mu di ko def. Bu nekkutoon ca lañ war a nekk, xëy na bu koy def dana ko def feneen. Kon lañ nekk ab soññee rek la jublu ci lii mu leen di jox, ndax ni mu ko waxee amoon na yéene ku nekk la war ci yow lépp mu defal la ko ba nga amee ko na nga ko bëggee. Waaye bu mënut loola it nag, kenn ko na feeñal yéenam ci yow, Ba nga xam ne sëriñ bi fàttewu la, te it lépp loo xam ne am na ko fas na ko yéene bokk ak jaami Yàlla yi. Kon nag kàddu gi ñu yëkkatiwaat ci turu borom daara yi mooy sant sëriñ bi, di ko wax ne liggéeyam agsi na ci ñun, jëfam agsi na ci ñun, yéeneem agsi na ci ñun. Amuñ lu dul di ko ñaanal nag. Ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal aw fanam, loolu ak wéram, mottali ay yéeneem yëpp, taxawu ko bu baax a baax. Te lii muy def itam, Yàlla baril ci ay kemam, ndax lu am solo la loo xam ne li feeg mi ngi am, ñi nekk ci liggéeyu alxuraan bi danañ mën a taxaw bu baax ci alxuraan di ca liggéey. Ndax nit ki bu nekkee ca la mu war a nekk te am ku ko féete ca la nga xam ne mënu caa nekk, loolu dana tax la mu nekk mu sawar ci, dana tax mu am ca ndam itam. Kon nag na xam ne mi ngi ñuy dëgëral, mi ngi ñuy dimbali, mi ngi ñuy taxaw, mi ngi ñuy jàppale sunu liggéey bu baax itam. Kon nag liñ féete woo mooy ñaan, na xam ne ñun tam fuñ toll guddeeg bëccëg sunu làmmiñ du deñ mukk ci di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te mottali ay yéene, mottali ay mébétam.
Ku ne xam na ni bu waxtu wi jotee ci weeru koor wi, dana am ay xéewal yoo xam ne daf koy jël jagleel ko ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci biir Touba, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir daaray kaamil ji, comme ni ko sëñ Abdou Karim waxee rek, 28 yi nga xam ne ñoo saxoo di jàng téereb suñu borom boobu nga xam ni ndigalul sëriñ bi la woon. Jàll ci tamit ci ni nga xam ni moom la ko sëñ Jili Diop waxe, muy rabita bi, ñooñu ñëpp mu am lum leen warlul ak daara yi. Waaye dëkkandoo yi nga xamante ni si ñoom it ñoo nekk ci biir fi nga xam ni mooy guy mbind te seq ak ñoom kër gi, ñoom it ku ci ne mu am loo xam dafay warloo ak yow di la ko jox at mu ne, mu doon ay xéewal. Yaakaar naa ni ku nekk fii teg nga ci sa bët. Kon li ñuy ñaan daal mooy suñu borom dolli ko defal tawféex, may ko wér ak kattan ba li nga xamante ni si mi ngi koy yéene te at mu ne mu def ko, te saa yu ko defee bu at mi dellu see mu gën a yokku. Loola ñuy ñaan suñu borom dolli ko kattan ba waxtu wu ne saa yu ñëwee rek man-man bi di gën a yokku ak kattan gi ak wér gi. Kon Sëriñ Basiru, ñi ngi seereel mbooloo mi yëpp daal ni jëf ji sa jëf la te dara taxul nag lu dul Yàlla. Ndax li ñuy wax ni bis penc dara du fa jariñ lu dul xol bu sell rek, te loolee bu fekkente ni si nit ñi ci àdduna bi ñu ngi koy commencé xam, loola yaakaar naa ne ak jagle gu am solo la, te loolu yaakaar naa doy na tawféex. Kon daal ñi ngi ñaan ci gàttal daal, ndax wax ji xëy na dañ koo mënewul lu bari, waaye sant nañ daal, di santaaleen mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp, di jot li seenu cant ak seen gërëm. Ndax ni mu koy defee ci dëkkandoo yi noonu la koy defee ci ay kilifaam, di ko defee ci ay magam, ay rakkam, ay doomam, ay jarbaatam ak i jigéenam, rawatina njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gu jigéen gépp rek. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom dolli la taxaw baax a baax a baax.